Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Xanaa di ñëwaat ak yéen rek ci émission bi ngeen baaxoo ànd ak ñun ci Jant bi TV, muy seen émission Jawahir. Waaye ñu ànd kook tim mboolem bànqaas yi bànqaasoo ci réseau DTL, di Jant bi, Ceñeer ak Leer gi. Macha Allah, muy émission bi nga xamante si bii ne ci ngeen baaxoo ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé, ñu baaxoo ci rek di teqantal ak di leeral mbindi sëriñ bi ci kàllaama wolof ba ku ne ci ñun man cee jariñu. Macha Allah, ñu ngi doon ànd ak yéen nag, tubaarkàlla, xasida gu am solo, muy xasida Matlabul Fawzayni, di xasida goo xam ne tubaarkàlla Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf ko bind fii ci Touba Al Mahrousa. Maanaahu népp nu bëgg rek dëkk bi mel noona ak ñi dëkk ci dëkk bi di mel noonu, daf ko yaxal ci biir xasida gi. Noonu kon ñoo ngi nuyu ak di ziyaare mboolem rek tubaarkàlla umma islamiya bépp tubaarkàlla, waaye di ci jiital al xalifa al aam lil murid Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba naal ak yéen yi am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maam loolee lépp Yàlla na ko defee cawarante, ñun ñëpp ñu ànd ko mu àndandoo gën a rafet. Waaye ni ñu ko waxee léegi, di nuyu ak di ndokkale mboolem umma islamiya bépp ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk, di Cheikh Ramadan Mubarak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jaamu Yàlla ñu ci def yëpp, Yàlla na Yàlla nangul na ko te fulal na ko te laqal na ko fi yàq eggul dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne kon mbokk yi, ñi ngi woon kon ci biir téere bi di Matlabul Fawzayni, waaye ñi ngi woon ci muxaddima bi, maanaam ci njëlbeenu téere bi. Mu mel ne ci biir muxaddima bi dañ ci xuusandi woon ba eggoon ci ñaan googu nga xam ne Seydina Ibrahima alayhi salaam di abul muwahidin ma sancoon Makka te borom soxna rek tax, macha allahu, doon ñaan rek ñaan nga nga xamante si bii ne boromam subhanahu wa taala dafa mel ne moom moo ko mel ne moo ko yenkee wala ala kulli haal, nga xam ne ñaan gi dafa rotaat ci biir alquran, téere borom bi subhanahu wa taala. Jëmmi ñaan googee nag moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëlaat ñaanewaat ko, wax dëgg Yàlla, ngir sanc ko dëkkam bii, tàmbalee ko nag téere bi nga xam ne moo di Matlabul Fawzayni. Ca biir ñaan ga ña nga eggoon ba ci Seydina Ibrahima fi mu doon ñaane borom soxna naan ko: yow borom bi subhanahu wa taala, def ma may kuy taxawal julli, waaye def ko tim samay njaboot ak samay sët ak képp rek koo xam ne taq na ci man. Ci lay wax ne kon rabbi ij'al nii muqima salaa wa min zurriyati. Macha Allah, muy lu am solo. Waxtaan wi jàll waxoon nañ ko, ndax tamit jaam bi amulul borom subhanahu wa taala la ko borom sant, loolu ca la wala góorgóorlu. Kon nag mu góorgóorlu ca, wax dëgg Yàlla, ba fa mu ca mën a yem. Waaw, léegi nag borom subhanahu wa taala moom du ko tëjal bunti ñaanam, nga xam ne waxtu wi ngay ñaan sa borom subhanahu wa taala, suñu borom xiirtal la ci liy gën sa diggante ak sa borom, loolu suñu borom da la koy nangul, ndax loola la sant. Bokk na ci nag julli ak mbooleem ibaadaat yëpp nga xam Yàlla sant nañu ko. Maanaam kon daal ñaan ab jullit daf ko war di farataal, ndax borom subhanahu wa taala moo wax ne ud'uuni astajib lakum. Te it nag hadis waxaat na du'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnal ab jullit. Moo tax ci biir téere bi sëriñ bi daf ko cee yaxal bu baax a baax a baax, ndax waxoon nañ ko ca maqsad ba, ñaari mbir la woon, mooy ashukru wa du'a. Kon ci ñaan yooyu ba tey kon ci lay ñëw, mu ne yow borom bi subhanahu wa taala, lay ñaan nga def ma may kuy taxawal julli. Moom sëriñ bi nag suñu borom nangu na ak ñaanam, ndax waxoon nañ ko waxtaan wi jàll, li fi nekk ci biir Tuubaa fii ci ay jumaa kenn xamul nu ñu toll, li fi nekk ci ay jàkkatim kenn xamul nu ñu toll. Kon loolu ñaan gu nangu la. Naka noonu tim moo wax ne samay sët tamit na nga leen defal loolu, wa min zurriyati, muy lu am solo. Kon ñun ñëpp suñu Yàlla suñu borom dugal ñu ci ñaan googu yi, macha allah. Ba tamit wax ne rabbana wa taqabbal du'a yi, yow suñu borom nangul ma sama ñaan gi. Rabbana xfir li wa li walidayya, yow suñu borom nag ma jéggal, waaye jéggal sama ñaari wajur. Loolu tamit dafa am solo, ndax tamit borom bi subhanahu wa taala ba mu ñu sante ñu jaamu ko, daf caa tafal ne na ngeen rafet jëme ci seeni wajur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaan wa bizil qurba wal yataama, ba ni aaya ji egge. Waaye da cee dégg ne rek kon farata la ci jaam bi waxtu mu ñaanale boppam mu ñaanal ay wajuram ala kulli haal, ndax tamit tubaarkàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo sant ñu jaamu ko, waaye tamit daf noo sant ñu wax dëgg Yàlla rafetal jëme ci wajur yi. Ba saxaabi bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jan jëf moo gën ci suñu borom subhaanahu wa taala, daf ne ko julli, mooy li ñu wax nii léegi rek. Mu ne ko ba ca topp, Mu ne ko baax jëme ci ñaari wajur. Mu ne ko ba jotopaat, mu ne ko jihaad fi sabilillah. Kon gis nañ ne kon jaam bi borom subhanahu wa ta'ala rek la war a jaam, waaye daa war a rafetal jëme ci wajur yi. Moo tax kon ñaan gii sëñ bi ñaan ci biir téere ba tey mat nay bàyyi xel. Yow suñu borom jéggal ma, waaye na nga jéggal sama ñaari wajur. Waaye wal jullit walil mu'mina, jullit ñëpp nag, jullit ñëpp tubaarkàlla, foo ñaanale sa bopp, ñaanal say wajur, da ngay ñaanal jullit ñëpp, da ngay ñaanal jullit ñëpp, waaw, da ngay ñaanal jullit ñëpp. Loolu sax bokk na ci tubaarkàlla asbaab yi tax suñu borom nangu sax ñaan. Yawma yaqumul xisaab, waaye nag bis ba nga xam ne danañ natt jëfi jaam ña, su boobaa yow sama borom nag ma jéggal, jéggal sama ñaari wajur, waaye jéggal tubaarkàlla mboolem jullit ñëpp. Amin. Waaye Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Yàllaahu ya rabbi innaka xulta wa xawluka alxaq wa wa'duka sidq. Yow suñu borom subhanahu wa taala, yaa ji wax ji tubaarkàlla, te sa wax moom lu dëggu la, te sa dël tamit luy ñëw la, lu wér la. Yaa wax ne tamit ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yow daal suñu borom yaa ji wax ci Alxuraan ne ñaan leen ma ma may leen, te sa wax jooju lu dëggu la, te loo wax tim dana ñëw, loo wax dana ñëw ala kulli haal. Kon nag yow suñu borom noo ngi lay ñaan yow ma yàqumul xisaab nag ñu jéggal, jéggal wajur yi, waaye jéggal mboolem jullit. Yow suñu borom waxul ta ay dana shukuru nii shukuru li wala takfuruni. Yow suñu borom tamit yaa wax ne na ngeen ma sant bu leen ma weddi, na ngeen ma sant bu leen ma weddi. Loolu waxi borom bi la subhanahu wa taala. Moo tax sëñ bi sukkandiku ci aay yu sell yooyu, mu mel ne dafay mel ne ku wax dëgg Yàlla su fekkoon ne ku ñu bàyyiloo xel la, ndax suñu borom moom dara ump ko, te it nag teewe na lépp. Waaye dafa mel ne fii day mel ne day xëcc teewlu suñu borom diggam ak borom subhanahu wa taala, mel ne da koy xëcc. Waaw, ba mel ne su fekkoon suñu borom ku koy teewlu, ñu suñu borom teewlu na ko, donc suñu borom day teewlu lépp moom. Waaye daal ñaan yi aay yi loolu lay firndeel. Mu mel ne suñu borom fi mu koy xeraloo di ko diglu, dana ko nag fa ana ad'uka, maa ngi nii nag di la ñaan. Fa ana ad'uka, nga xam ne wax ji fii la ko waxee, fii ci Touba, macha allahu, ndax leeru suñu borom foofu la ko doon xëcc indi. Mu mel ne kon leeru suñu borom googu di ko teewlu, danaan ko maa ngi nii nag di la ñaan. Muy la am solo, ndax leeru suñu borom xam nañu ne bu dee weeru kooral li ci ëpp day wàcc ba ci asamaan su mujj si weeru koor yi. Moo tax weeru koor di mel ni mel ci mbaax gi ci kaw suuf ci nit ñi, macha allah, ak jinne yi ak ñëpp ñu suñu borom sant leen ak njaam rek ci kaw suuf. Teewlu gi ñuy teewlu suñu borom, loolu xam nañu ne suñu borom la. Waaye wax nañu leer googu bu dul weeru koor, maanaam xaaju guddi lay ñëw, bu nee ba ci xaaju guddi day wàcc ba ci asamaan su mujj si, daan ne ana sama jaam ñi nga xam ne ñi ngi may ñaan ma may leen. Dafa mel leeru suñu borom googu nag nga xam ne moom mooy nangu ñaani jaam ñi ci waxtu yooyu yi ma wax léegi, bu dee weeru koor ak bu dul weeru koor. Ñe weer leer googu nag moo feeñu sëñ bi, moo feeñu sëñ bi fii ci Touba. Moo tax mu ne ko maa ngi nii nag di la ñaan, ndax la ko xëcc ba mu ñëw Touba loolu meneen mbir la. Ndax su fekkoon ne bëgg dëkk bu mu sanc bu mën a jaamu Yàlla rek, moo naa toog Daaru Salaam nag, wax dëgg Yàlla. Waaye leer googu doon xëcc nag mooy leer googu ñuy wax rek, leeru suñu borom googu kon moo ko gand di ko xëcc. Moo tax leer googu la teewlu ne ko maa ngi nii di la ñaan. Fa ha ana, maa ngi nii addumoo ko di la ñaan. Wa ashkuruka, maa ngi lay sant nag bi hazihi l qasida, ci xasida gii. Wa aqul, maa ngi wax raajeen di yaakaar min ko ci yow arida ngërëm wal xabul ak nangu gooy bi. Muy lu am solo, nga xam ne kon foofu la jeexal muxaddima bi. Kon ala kulli haal qat an suñu borom dana nangu ak ñaanam, macha allah. Ginnaaw Yàlla ko xëcc ba mu ñëw ci barab bi muy ñaane, te bi mu daataan ñaan teewloo na leeru borom boobu subhanahu wa taala, mu mel ne Yàlla dafa wéet ak moom, moom dong, ñoom ñaar dong, macha allah. Mu ne ko nag maa ngi nii di la ñaan. Lam ko njëkk ñaan mooy biir bi njëkk ci xasida gi, ci la ko ubbee bayit bu sell wi ba tey ak cant la ko ubbee, naan ko alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Macha allah, nga xam ne cant googu mu ubbi woon ci muxaddima bi ne cant la ak ñaan, cant googu ba tey la ubbee. Alhamdulillahi alkarimi zil minan, mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yi, macha allah. Ah, ndax jaam kat lu mu am ci kaw suuf na ko sant Yàlla, kon nag lépp xéewali Yàlla la. Mu ne Yàlla suñu borom mooy nga xam ne mooy borom xéewal yi, maa ngi koy sant. Alhamdulillahi wala cant ñaal na Allah suñu borom mi nga xam ne alkarim aji tedd, alkarim aji tedd, Yàlla mooy aji tedd. Maanaahu tur wi suñu borom mooy joxe gi muy joxe jaamam ñi, nga xam ne day sëq rek, day sëq rek di joxe. Baatu karim loolu lay taxawee fii, mooy aji tedd, koo xam ne ab tab la rek ala kulli haal. Wax nañ ne fa njaareem xisa la bu may nettali ala kulli haal, te ki ma ko nettali kilifa la goo xam ne doyloo na ay kàddoom. Fa njaareem ala kulli haal dafa mas a toog ab jataay moom sëriñ bi, mbooloo mu bari wër ko, mbooloo mu bari wër ko, waaye ay may yu dul jeex ñëwal ko, ay may yu dul jeex, may yu bari yu dul jeex. Waaye wax nañ ba mu daan jóg jataay ba, may yëpp yëpp sëq na ko joxewaat. Mag ñam nekkoon na jaaxal ko la mu def, ne ngi mu sigg xool ne man maay Karim, daan ne Karim dana may kum xam, dana may kum xamul. Waaw, léegi nag baatu Karim li mu firi mooy baax rek. Karim mooy baax, suñu borom mooy aji baax, ki baax na kon mooy ki tabe. Moo tax nga ne jullit bi sañ naa jikkoo wala sañ naa meloo mboolem turi Yàlla yëpp nag, ba mu des atakabur, mooy rëy rëylu. Moo tax kon mu sañ a wax loolu ne man maay Karim.
Ki ma ko doon nettali nag xëy na macha allah bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa macha allah ak noonu nga xam ne xam lim ko xam ci sëñ bi bëgg sax di ko wax léegi-léegi mu ne Karim moom baax dong lay firi, Karim nag moom mooy baax rek. Kon suñu borom mooy aji baax ji macha allah. Zil min nan kay borom xéewal yi. Mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko defal mu soxlawoo lu dul farata ak sunna. Ala shighali ci sama soxlawoo bi furudin ci farata yi wa sunna ak sunna yi. Ah loolu la ñu fi Yàlla indee di ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, te njaam gi génn loolu farata ak sunna, alkitab wa sunna. Farata mooy santaane borom bi subhanahu wa ta'ala, sunna mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla waaye jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bu ci nekk foofu nga war a nekk. Moo tax moom ne mi ngi sant Yàlla ci soxla gu mu soxla lu loolu biir na, ndax ba mi muy sanc dëkk bi muy sanc di Touba ba liñ ko fii jëlee ci tukkam bi sell bi ba bi muy ñibbisiwaat macha allah ñëwaat fii ci dëkk bi di Touba, mus sa génn ci loolu, musu cee génn, muy farata ak sunna. Maanaahu ñaari tànk mi sell yooyu daal foofu la ko tegoon, jaamu Yàlla waaye jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci mbindam yu sell yi nga xam ne moom la bind, bind moo ci yëre foofu la jëm, mbind moo ci yër foofu la jëm, mbind moo ci yër day tàmbalee borom subhanahu wa taala. Boo demee ci muwaahib bismillahi yan mu luhaayib ba mu egg ca bay ba muy ñaane Yàlla jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu naan bisil liwaay yi, xam ko yonent bi lay wax, nga xam ne kon biir njëkk yëpp suñu borom lay wax. Waaye dana yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama ñaan gii ma la ñaan nag ma ko nangu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bisil liwaay yooyu, bisil yooyu ma ca tafal. Nga xam ne kon mbindam yëpp boo xool rek noonu la ca mel, maanaam Yàlla génnul Yàlla génnul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ne ca muxaddimaat wasixtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlin safi, loolu rek la, mooy dërloo naa suñu borom subhanahu wa taala waaye jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Moo tax mu ne kon al shighali sama soxla woo bi furudin ci farata wa sunna ak sunna yi. Mu ne chakartuhu maa ngi sant ko nag li annahu ndaxte moom kat saaxa ni wa mat na ma li watane jëme ma ci dëkk bii nafa maa aaqa ni fa la ma dàqale lépp loon ay gàllankoor. Fii nag gàllankoor yi nga xam ne moom sañ nañ ko wax ci moom xëy na mooy lépp loo xam ne dana dox digganteem ak jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la bëgg, te yaakaar noonu ne moom sëriñ bi ak bëggam dara waru ko gàllankoor. Moo tax kon leer Yàlla googu doon xëcc di ko gan di ko indi, dafa mel leer Yàlla googu moo bëgg mu jaamu ko, leer googu moo bëgg mu jaamu ko, ndax leer googu fi mu ko doon xëcc mooy foofu day baax moom ngir li mu bëgg mu def ko muy jaamu borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ne maa ngi koy sant li annahu ndax moom xat saaxa nii xëcc na wa mat ma, waaw ndax leer googu mu ko doon gan di ko xëcc li watanin bii ci réew mi nga xam ne dëkk bi nga xam ne nafaa ci la ma dàqale maa lépp loo xam ne aaxa ni gàllankooroon na ma macha allah. Nga xam ne kon moo tax kon ñoo xam ne Tuubaa kon daf koo sanc maanaahu li ibadatillahi subhanahu wa taala ngir jaamu borom bi subhanahu waaye fi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon macha allah donte sax atam yu njëkk yi mu fi def mu juróom-ñaari at yi yàggu fi lool, waaye jot na fi sanc nag ay amaakin yoo xam ne jaamu Yàlla dong la ca doon def, muy fii jumaa ji nekk macha allah nga xam ne moom la tudde woon Touba. Waaye fa ca toppaat mooy Daarul Quddus macha allah, fa ca toppaat mooy Daarul Rahman nga xam ne foofu la doon dalale gani naar yi daa jóge Mauritanie, moo tax moom ñu ko daa wooy Daaru Naar, waaye Daaru Rahman la tudd, mooy fii kër Sëñ bu nekk. Waaye tamit fee kër Sëñ Muntaxa nekk muy Daarul Minan, foofu tamit radiyallahu anhu bokk na ci ay këram nga xam ne macha allah wax nañu ne ci loxo Cheikh Moussa la mujj, ginnaaw ba la ko jox Cheikh Amadou Bachir, moo tax tey jii waa Cheikh Amadou Bachir ne fa muy Daarul Minan. Kon ñeenti amaakin yooyu la sance woon dëkk bi. Lam ko fi sance woon nag jaamu Yàlla rek rek la ko fi sance woon, ndax xam nañu ne ba bi muy gisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu gis ba fii la ko gisee ci Daarul Xudus ci weeru koor fukki fan yu mujj ya muy intikaaf. Kon sanc bi mu sanc Touba jaamu Yàlla dong taxoon mu sanc ko. Moo tax mu ne waxaadanii womat na ma ilayhi indi ma ci dëkk bi bi taxal lii ginnaaw ba mu wékkee nag mboolem tedd nga jikko yépp nag. Waaw, min ba'di ma hadaba ginnaaw ba mu dindee ci man wala ginnaaw ba ma yaree bi taxal lii ci dindi ci man lépp loo xam dañu roog safaani tedd nga jikko. Xam nañu ne moom dafa gën a àdduna mel ni mel ci mbaax ak tedd nga ak i ngëneel. Kon nag buy wax lii dafa bëgg rek ñun ñu roy ci moom ci ne képp koo xam ne yaa ngi dikk biir Touba war ngaa fexe ba lépp loo xam ne jikko la yoo ba xam dafa féewaloog tedd nga jikko nga fexe mu dañ ci yow. Lépp loo xam ne méngoo wut ak tedd nga jikko rek da nga war a fexe dindi ko mu set. Su fekkoon ne mbubb la moo sol da nga ko war a summi soog a ñëw nag nekk ci dëkk bi, nekk fi ni sëriñ bi bëggee, nekk fi ni sëriñ bi bëggee. Su boobaa kër yow ñaan gi dana nangu ci yow, ñaan gi dana nangu ci yow. Te ci biir xasida gi am na fu muy wax ne dëkk bi dana nekk àjjana ci képp koo xam ne da ngaa suubu yoonu Yàlla, waaye na nekk ci ab pakk nag, ab pakk gàllankoor ci képp koo xam ne da ngaa féttéerlu. Nga xam ne kon Tuubaa àjjana lay doon kon ci koo xam ne nangul nga Yàlla rek, nangul nga Yàlla mooy taxalli gi muy wax rek, fexe ba ràngoo tëdd nga jikko. Waaye lépp loo xam ne day niroog maanaam jikko yu baaxut, jikko yu baaxut.
Waaw, waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, di ko jëflante yu demee noonu, yooyu yëpp naxanteeg ci wàllu commerce beeg yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla yëlul ci biir Touba, yëlul ci biir Touba. Yooyu yëpp nag sëñ bi wax na ne moom képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi war ngaa fexe ba mu dañ ci yow, war ngaa fexe ba mu dañ ci yow, nga mel ni Yàlla gërëm. Su boobaa kat Touba da daa nekk àjjana ci yow. Lu ko mooy kat la lay gën a dëkk bi moom doo xam sax fa mu lay fa mu doo xam sax fa muy jóge, doo xam sax fa muy jóge ci yow. Su ko defee kon fa muy jóge ba ñëw ci yow, su ko defee kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ci tedd nga jikko yi nga xam ne ab jullit noonu la war a mel. Dëkk boo xam ne daal jaamu Yàlla moo taxoon ñu sant ko, képp koo xam ne yaa nga fay ñëw war ngaa fexe ba yor tedd nga jikko yi nga xam ne loolu la Yàlla gërëm. Koo xam tamit fa nga dëkk tamit, rawatina koo xam ne fa nga juddoo, rawatina yow misaal nga war a doon, maanaam exemple nga war a doon ci melo jullit bu baax ni mu war a mel. Nga xam ne foo mën a dem ñu ne kii Touba la jógee, ku la xool xam ne kii Touba la jógee. Loolu mooy yëlla ji, loolu mooy yëlla ji. Kon foofu kon fi la ñuy wax ne kon dañoo war a jàng, dañoo war a jàng ba xam ni sëriñ bi bëgg ku nekkee noonu ci dëkk bi, ñu nekkee noonu ci dëkk bi, xam ne dëkk bi dëkkub jaamu Yàlla la. Kon loolu la wax ci bayit bii ne daal yow suñu borom maa ngi lay sant bi nga ma womate indi ma fi, maanaahu yaa ngi ma fi womate nag ci def ci man tedd ngay jikko, waaye dina ci man lépp lu ñu safaani tedd ngay jikko. Su ko defee kon loolu mooy tàmbali ab yaati bayit bi nga xam ne bayit boo ci jël rek te daal di mat rek émission bu lëmm, waaye moom noonu la mel ci ay mbindam. Su ko defee incha allah di santaat bu baax suñu mbokk mi nga xam ne moo ñu jàppale ci wàllu caméra bi, sëñ Cheikh ak sëñ Abdoulaye, ñoom ñëpp rek incha allah. Su ko defee kon foofu la ñuy yamandi rek mbokk yi internautes yi. Su ko defee incha allah waxtaan wii di ñëw dana ñëwaat kon seen émission Jawahir, fas yéene eggale xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.